Loo xamante ne lu askan wi moom la rek, dañ leen koy delloowaat. Xam naa dañu ci ànd ak pot muy Cheikh Omar Diop, mu daal ñuy defal ci li nga xamante ne moom mooy la ca marché, ñu daal di xool dem te ñëwaat.
Ah, mais dafa mel ni nag maa ngi tasanteeg sama benn yaay boo xamante ni, salaamaaleykum. Yaay, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Naka yitte yi?
Gërëm Yàlla bu baax.
Yaay, naka sedd bi?
Xanaa muy sedd nuy muñ rek, ndax mook jamono ànd.
Man damay dégg que ni xale yi ñoo gën a ragal sedd ka mag.
Ah, loolu xale yi dañ dul collu jot rek, bu doon sollu jot tamit mu baax, waaye nag dañ dul nangoo daal sollu jot.
Ah, loolu moo tax sedd bi gën leen a sonal.
Naa loolu moo leen di déranger. Gën leen a sonal.
D'accord.
Waaw.
Ah yaay, tey ñu gis que ni tey da nga ñëwoon tey ci marché Castor, da nga ñëwoon pour dugg si. Léegi nag yaay, lan nga bëgg a togg tey?
Tey bëgg naa togg ceebu jën de, bu ma ko amee.
Ah déedéet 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 déedéet, yaay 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 yaay, ñëwal ni tuuti, ñëwal ni tuuti. Yaay, dégg ma nga ni tey lan nga bëgg a togg?
Ceebu jën.
Ceebu jën. Waaw, léegi xam nga tey am na ay xale yoo xamante ni ñu si bëri mënuñu sax togg. Am na si ñoo xamante ni maa wax seen tur, mais dinañ xam ni que ñoom lay waxal. Yaay, tey boo doon togg ceebu jën tey, noo koy toggee?
Man bu ma doon togg ceebu jën, damay jënd sama jën, jënd sama yu sew, jënd sama ay ñambi, ay carotte, ñu dem ci ceebu jën yépp def ko ci.
Ah
Bu ma demee ba sama kër, ma toog jël sama temps waas sama jën ba mu set. Du ma ko waas loo marché, du ma fi defee dara. Dem ba sama kër, ma waas sama jën ba mu set, ma roof ko, xolli sama yu sew ba mu nice, ma teg fële, boyal sama four, sama gaz. Bu dee gaz bi jeex na, ma jël kër yi, def sama diwlin, def sama yëpp, dëbb sama nokkas, def sama kaani, def sama laaj, def sama soble, sama oignon vert, dëbb ba mu très bien, ma teg fële. Bu diwlin bi ñoree, ma jël sama géej ak sama yéet def ci, jël sama nokkas bi def ci, sama jën. Bu ma neexee ma diigal, bu ma neexee ma saaf.
xaar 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 xaar, yaay booy, ah fi mu toll nii ceeb bi ñor na, ceeb bi ñor na te taalaguñ ko.
Waaw, loolu la de, ndax nag dañu koo jàngaloon. Sunu yaay moom daf nu koo jàngaloon. Man moom fi mu nekk tey, amul lenn loo xam ne dinaa ko jënd pour ma lekk ko. Même bu dee ndékki sax, sànq bi may ndékki maa ko defaral sama bopp. Maa jënd nen, defar sama omelette, bokk samay doom ndékki. Li amoon nag bu njëkk ba ak li am léegi bokkul. Bi restaurant amee, lépp am, jigéen nangootu la togg, jigéen nangootu la fóot.
Ci enveloppe bi, Touba TV moo ànd ak ay partenaires am pour ñëw dimbali suñu yaay ci biir marché bi. Léegi nag ginnaaw yow toggal nga ma ceeb boo xamante ni taalaguñ ko sax, ah léegi nag du ma def lenn rek lu dul jox la suñu enveloppe bii nga xamante ni Touba TV moo ànd ak ay partenaires am, nga dugg ak moom ci marché bi, dem dugg sa ceebu jën. Yaay booy, enveloppe baa ngi nii.
Yéen a xam li ngeen ci bëgg daal, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Xam nga boo mënul yalwaan, mënoo sàcc, dangay tase xéewal sunu borom. Li ngeen li tax ngeen def ko nag, Yàlla na leen sunu borom fay.
Wax ñu yan jafe-jafe ñu jànkoonteeg ci biir marché bi. Léegi nag boo génnee, ah ñu xool rek nan la ñu mën a dem rek ba dem rek ci ceebu jën bi.
Waaw, bu la neexee amul benn gravité.
D'accord. Ay ci bisimilah yaay booy, nañ ñam ma gunge la ba ci biir. Yaay booy, nan nga dundee marché bi?
Marché bi léegi fan yi tane na, waaye fan yi la ci gannaaw jën daal moo xaw a gën a cher daal ci li ñuy jënd. Diwlin bi tamit yokk nañ ko, ceeb bi tamit yokk nañ ko, waaye nag lépp sant Yàlla rek.
D'accord.
Waaw.
Lan laa mën a xam ci li nga jënd?
Man bi ma demee ba foofu, gisuma jën bi ma bëgg, dama fa jënd jën fii, dama fa jënd.
Naka nga mën a jàngatee ci marché léegi ak marché démb?
Non, xam nga lépp moo changé rek. Li amoon amatul, waaye lépp rek saay woo xëyee di nga am loo sante Yàlla rek. Loo tollool rek, nit ki daal li mu tollool bu ko xeebul rek da koy am. Waaw.
Léegi kon xam naa nag def lu bàyyi la nga egg kër ga.
Bu ma leen gisoon nit yàkkal leen ci, waaye nag dinaa ko yekkal waa TC bi yëpp rek. Waaw.
Di nga yàkkal waa Touba TV yëpp.
Yëpp jàmm ak xéewal, ngeen nekk ci jàmm ak xéewal.
D'accord. Kon nag ah ñu nekk daal ci jàmm ak xéwal.
Nga Yàlla suturaal ci kàttanu Yàlla.
D'accord. Kon nag mbokk téléspectateurs yi, ngeen Touba TV moo ñëwoon fii tey ci marché Castor, Ànd ak suñu yaay ji, jox ko suñu xéewal gi boo xamante ni dina ko mën a mottale, yokk ko ci dépense bi. Lan ngay wax waa Touba TV?
Xanaa jàmm ak salaam rek. Yàlla yokk leen ba nu yëg ko. Lu nu mën ren bu déwénee nu mën lu ko.
Jërëjëf sëñ Pape Omar Diop ci rubrique bu am solo boobee. Xam naa yàkk bi bu ñëwee dama koy jox sëñ Pape Sarr mu yóbbaale ko kër ga rek, jox ko saare ni ndaw yi ci kër ga. Macha allah, macha allah. Comme ni ngeen ko gisee nag, Touba TV nag, comme li ñuy wax rek, day delloo lépp loo xamante ne askan wi ñoo ko moom, ndax buñ ne la télévision qui nous ressemble, lii nga xamante ne moom lañ fi seetaan tey rek jàngat la ci loolu. Ñu yëkkati xéewal goo xam ne di ko delloo ci askan wi. Waaye xam naa ku yeewu dajeek Touba TV, xam naa boo xëyee di nga gën a dollee sant. Mu nekk xéewal goo xam ne dañ koy jox sunu yaay yi ak ñeent ci sunu sœur yi, ndax xam nañ ni marché bi actuellement dafa metti, produit yi yokku na, te jigéen ñi daanaka réew mi am na fu mu nekk. Yëkkati ay xéewal di ko jox askan wi ngir ñu koy mën a mottalikoo. Loolu nag ñu ngi ciy xaar annonceur yëpp, ndax comme li may wax rek, balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Kon nag jàppale sa doomu réew ci defar sa réew ci la bokk. Waaye dama ci jàngatee lu am solo si ñu am, mu mel ne togg démb ak togg tey am na différence. Xale yi daa mel ni ciikar ciikar rek maquillage lañ mën, waaye mënuñu togg.
Waaw, ñoom avant première lañ man. Ñoom seen lépp avant première la. Day am loo xam ne nit, li ma doon wax démb rek, di wax ne say décision la.
Waaw.
Nit day décider.
Décider.
Waaw, boroom kër day décider yor soxna.
Sëñ am ni nga ko waxee dëgg la, day décider.
Waaw, décider, loo gis lu nekk décision la.
Waaw.
Boo amee décision sëy, togg loo mënul sax, nit sëyi na sax te mënut a togg. Xam nga lu ma jaaxal, gis nga tubaab yi nekk tubaab yi xonq yi, suñ sëyee Gambien wala Guinéen, ñoom dañuy essayer adopté yow sa culture.
Waaw.
Jéem di sol say wax, say Lagos, sol yëre olof, jéem a jàng ceebu jën, jéem a jàng dama daal. Donc tey boo xoolee nga yor jigéen mu ne ñu ne la mënut a togg wala mënul nangam, mën nga place nga ah mënu mu ko de, man lii rek laa man. Da ngaa war a fexe ba loolu lépp nga mën ko, parce que am loo xam ne rôle lu jigéen la, am loo xam ne rôle lu góor la. Donte góor ñaa ngi fi mën a togg bay bëgg a dem, macha allah. Waaye nag ni mag ñu doon toggee, dañ doon toggee ak seeni moyen. Tey la moyen yooyu ëpp, mais tey lekk gi waxuma sax ñàkk a naqari, waxuma sax naqari gi, mais dañuy boole ci santé yu àndul sa wàllu wér-gu-yaram rek, yi ñuy boole àndul. Des fois nga dem ci xew ñu tegal la ceeb buñ orné, da ngay séen rek bëgg, ndax tellement niñ ko orné.
Waaw, xale yi dañoo mën a dressé nag.
Mais kaay ma wax la, boo dugalee solo di nga xam ne daa rafet rek mais neexul. Ah.
Sëñ am bàyyi xale yi ngay sànni xel, xale yi mën nañu.
Ah waaw, des fois sax parce que xam nga lu tax non des fois mu neex, mais lii naqari ëpp de, parce que imaginel maam Yaas dafa am yoo xam ne àndul ak ceeb bi ngay lekk.
Des fois ça arrive. Yenn saa yi nag mu neex lool. Dëgg la.
Bi ci des mooy mag ñi booba yi bouillon yëpp amul.
Waaw.
Bouillon yi amul te dañ koy defar ba mu neex ñëw tegal la.
Ba bouillon yi amul woon. Waaw.
Mais ñii dañuy ak bouillon yi am yëpp nga xam ne mooy mottali cafka ak loxo gi ñu waroon a am yëpp sax, te du tax mu mel na mu
Si waa
Te sëñ
war a mel.
dëgg la.
Sarr, xam naa moom waxi kii moom dina ci sawar lool li may bëgg a wax nii. Ñu gis ni que papa bu njëkk bu ñu wàccaan école, maanaam midi ca ku bopp koñ ba ngay toll, maanaam xeetu ceeb gi dina dal, nga xam ni ceeb dëgg la. Waaye
Waaye càmmiñ li daa amul suuf.
Di yow mii.
Mais léegi dañoo seetlu ni que comme ni sëñ am waxee, mooy bari na, épices yi bari na, mais dafa mel ni togg gi léegi la gën a naqari. Problème bi ci lan la ne?
Ok, togg lees léegi daal soxna si, xam nga togg toog.
Togg toog maanaam
Saareen baa ngi
Togg toog.
nga toog
Waaw, kuy togg da ngay toog,
très
da ngay toog.
waaye nag da nga koy jàng lu jiitu. Benn affaire bi am mooy tam togg yi sax dina am yuy neex, mais ndax baax na? Xam nga lu neex ak lu baax dafa xaw a jege tam.
Waaw.
Am na yoo xam neex na lool mais baaxul. Yooyu ñu ciy def noonu dina ko neexal, waaw, mais taxul mu baax.
Waaw. Saf-safal yeeg yooyu.
Produit nag man fu ma dëkk nii, man Jandeer laa dëkk. Produit yi ñuy bay nii foofu la togg gi njëkk a naqare.
Ah.
Waaw, supome, carotte, nawe, kaani, yooyu niñ koy def noonu mu gaaw daal di mat léegi, rafet lool ci gis, doonu wuuteeg même am bu njëkk.
engrais.
Bu njëkkoon dama doon gis bi ma nekk tout tànk ni buñ toggee ba pare bool bi mu nekkoon day am restant boo xam da ciy des.
Waaw, looloo oh.
Sa loxo bi bu fi mu taq nii, boo amul saabu sax mënoo koo dindi.
Waaw. Waaw.
Léegi mën ngaa lekk faxasu dem, mais rafet na mais neexul.
Waaw.
Mais boobu moo gënoon saf, moo gënoon a baax, moo gën.
Mame Yacine, en tant que jigéen.
Waaye ceeb bu ñuy wax nag, bu ñuy wax togg nag, bu leen daanu de, yéen ñaar ñi bu leen daanu jéem. Waaw, na ngeen Ànd ak seen sago, parce que damay bañ ñu wax ci ay togg rek ngeen di
Moo tax ma këf ko ndax xam naa saareen bi bu tuweeg moom fii dina fi wax ceeb ba émission bi jeex.
Soxna Idiya,
Mame Yacine, en tant que jigéen, en tant que jigéen, yow ñun ñoo tolloo génération. Actuellement ñun ñoo dàq togg meere wala du mu demee noonu?
Ah déedéet.
Mais daa mel ñoo leen gën a aay nag.
Man maa dàq togg meer yi.
Ah yaa dàq.
Man maa ko dàq togg.
Ah waaw, baax na.
Ma wax ko ma défier ko, sama yaay maa ko dàqoon.
Ah ah.
Mais nag saareen bi dafa wax lu am solo. Ndaxte dafa wax léegi ni togg toog.
Togg toog.
Waxin la, déggin la laaj. Ngeen baal ma ci terme bi may utiliser. Xam nga mag ñi dañuy wax ni dafa am ñoo xam ne togg njaaloo la ñuy def.
Pa Omar nee na cuure nga mën togg de.
Waaw, ñëw na moom ñam ci na sama cukki. Xam nga dañuy wax ni dafa am ñoo xam ne togg njaaloo la ñuy def.
Togg njaaloo,
Ngeen baal ma ci terme bi, parce que mooy togg boo xam ne bëgg koo booleeg leneen.
Surtout
yaa ngi daw fee, yaa ngi kii lu ne yaa ngi koy def, doo assister sa cin.
Téléphone yi xew léegi.
Te cin da ngay toog togg ba yàq.
Doo jóg fi nga toog.
Loolu la, doo jug fi nga toog. Di yër sa cin, di xool, di bàyyi xel. Loolu dafay bokk ci farlu jigéen. Nga toog sa cin, assister, togg ba yàq te doo génn sa waañ. Man de loolu lañ ma yaree.
Macha Allah.
Ñaareel bi, li waral togg neexatul, Idiya, jën bu baax amatul. Jën yu baax yépp bu ñu ko yóbboo Europe, ñun ñu bàyyi ñoo.
Waaw, loolu moom léegi jeex na fi, Mame Yacine nag. Fi ne moom nguur gu bees bi moom.
Ah wuy ma.
Gaa yaa ngi nekk jën yu baax.
Kañ la fi jeex?
Temps yi
Kañ la fi jeex? Bari na ay jën yoo xam ne suñu maam yi, suñu yaay yi, suñu maam yi xamuñu ko woon de. Di sama yaay naan am na jën boo xam ne Zamper du ma lekk jën boo xam ne tur bi rek mooy loolu. Day nekk ay jën yoo xam ni jën yu mag yu baax yi nga xam ne coof, yabooy, jareñ, yaax, ni ko coom sekk waxee, beurre sompa sëdd, pour nga gis ci original yi ngay togg yu baax yu am cafka ba nga xam ne li nga wax boo tolloo ca angle ba di sentir ne tey jii ceeb ba rusi ba dog na.
Dog na.
Bareetul nga gis ko ci yenn kër yi. Wala bu amee cher na lool ba nit ñi duñ ko mën a jënd. Ñaareel bi muy bouillon yi nga wax ni moom la ñuy utiliser, am wax ko tonton Pape wax ko. Dañuy faral di wax ni xale yi mënuñoo togg, dañoo yor dépense ci ñu ko sañ a wax te mën koo yokk. Ndax togg day jël temps.
Ak baaral ak yooyu.
Géej beurre original nga def ko ci sa togg, bu baxee rek nga xam ni ceeb la.
Macha Allah, Mame Yacine.
Mais léegi yu baree bari dafa des.
Dafa yàqu daal.
Dafa yàqu.
Macha Allah, bul tax saareen bi am lu mu wax nag. Sëñ Moussa Niang, yow daa mel ne sunu umpaañ ba ca kër ga daa mel mën na.
Ndax mel na ni togg bi fi mu toll nii.
Ah.
Mi ngi baar de ah.
Sant Sarr mi ngi ma gën a kii.
Macha Allah.
Bon, xam nga itam OGM yi, les organes génétiquement modifiés. Nga xam ni léegi yooyu dafa bëri, mooy li ñu doon tudd léegi. Li ñuy soppi suñu meññeef yi dafa bëri. Jaaree ko ci ay usine, defar ko, transformé ko, nga mën a xool benn légume mu rafet ni fekk am na liñ ci yuñ ci dolli ba nga xam ni soo ko gisee mu rafet. Mais voilà, te fekk boo ko lekkee cafka gi du ci ne. Yooyu yëpp tey dafa bëree, daf ñu song. Industrialisation bi daf ñu song. Te itam mbay mi aussi, comme li sa tonton wax léegi, lu dañ ci def ay produits chimiques yoo xamante ni léegi maanaam dara nekkatul ca cosaanam. Lépp dañ ko transformé. Waaw, day rafet nii ci kaw comme ni ko si am waxee, mais ca biir vraiment te it boo demee hôpital tey bëri na ay problème hypertension, diabète ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni itam lépp dañ la wax naan lekk bu baaxu gi la.
Jërëjëf sëñ Moussa Niang, comme ni mu ko waxee rek, lekk bu baaxul bi li muy causé ci wàllum santé bari na lool. Kon ñun ñi nga xamante ni Yàlla dogal nañ ñooy ne ci waañ yi di togg di préparer, nañuy bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di lu ñuy togg, surtout togg bi am na ci solo bu baax a baax. Ak gaz yi, sunu gaz yi nag tons dafa mel ni daa gën a kii nag, àdduna buy dox da ngay dox ànd ak moom. Ci noonee rek dañuy daal di dem xool yi li nga xamante ni moom moo di incivisme ci kanam tuuti, ñu daal di dikkaat ci plateau bi.
Jën daal moo xaw a gën a cher daal.